4 avril bi déjà ñu la ciy ndokkeel démb. Ñu gis ni nag fête nañ ko ci yeneen i anam, maanaam loo xamante ni peut-être ñu ci bari jàpp nañ ni c'était la première fois ñu daal di gis li nga xamante ni moom moo di culture sénégalaise ni ñu ko fësalee ak figure yi nga xamante ni démb daal nañ leen ni honoré bu baax a baax ci défilé boobu ñu doon amal. Sa jàngat par rapport ak défilé démb bi?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun Sénégal, 4 avril bu jotee dañu war a fàttali ne que dañoo nootoon. Tubaab yi, 144 ci ay at si la ñu noot, 1816 ba 1960. Mais loolu tey ñun duñ ko jàngal suñu doom yi. Sénégalais yu bëri boo leen laajee ñaata at la ñu coloniser, xamuñu ko. Colonisation nag mooy sa koom dama koy nangu ba pare, sa cosaan ak aada tamit tekkiwul dara. Bi ñu si jógee léegi nag, ñun dafa am loo xam ne defaguñ ko ba léegi. Mooy càmbar colonisation boobu, tubaab yi noot bi ñu nootoon, xool lan moo si lu baax ñu téye, lan moo si baaxul ñu dagg sànni. Loolu ba léegi defaguñ ko, te bokk na si ni ñuy soloo tey. Ñun président Diomaye keroog ñu ngi ko gis 3 avril bi muy def discours, mu sol ay costume, ay cravate. Yëre wolof bi 4 avril la sol bi muy def face to face ak presse.
Ak Facebook, waaw.
Mais président dafa war a bàyyi di sol yëre tubaab si ay 4 avril, 3 avril, daf ko war a bàyyi.
Loolu est-ce que dafay firnde, dafay bokk ci ni ñu wanee ni bokkutuñu daal, wala dañuy beddi li nga xamante ni moom moo di culture bu Europe?
Waaw, ñun dañu war a moom suñu bopp fànn yëpp, mais moomaguñu suñu bopp si wàllum colin. Tubaab yi duñu sol suñu ay yére, ñun ñooy sol seen ay yére, parce que tubaab yi dañu gëmloo woon ne suñu yére baaxuñu, seen ay yére ñoo baax. Te yére dafa bokk ci koom. Yére koom la bu mag a mag. Tey président bu sol ay costume 500 000, 500 000 boobu, xoolal ñaata tenue africaine la si mën defar.
La ci mën a am.
Loolu benn la. Beneen, tey làkk yi ñuy làkk, ñun làkk tubaab mooy suñu làkk officiel. Loolu tam dafa bokk si lu ñu war a dogoo, ñu jël suñuy làkk ñun, fonk leen, yëkkati leen, di si jàng, di si jàngale. Ba pare ubbeeku nag si àdduna bi, bépp làkk bu ñu war a xam ñu xam ko, mais suñuy làkk ñu koy tàmbalee di jàngee. Loolu dafa bokk si moom sa bopp. Souveraineté bi ñuy wax, mi ngi commencé si yow, li ngay wane sa colin mu nekk loo xam ne yow yaa ko moom, yow li ngay wax sa làkk mu nekk loo xam ne yow yaa ko moom. Te ñun bon yeggaguñu foofu. Léegi président la défilé bi nag, bon, alhamdulilah, ñun Sénégal suñu Yàlla suñu borom daf ñu may loo ñu dugal, ñun mun nañ ko defar ba mu baax.
Ça c'est clair.
Défilé bi, suñu militaires yi, policiers yi, gendarmes yi, bon, alhamdulilah, ren kenn xasu leen kenn.
Kan moo leen daan xas, professeur?
Waaw, ñu fi nekkoon opposant, tey ñu nekk au pouvoir, déggoon nañ li ñu doon wax ci militarisation excessive, dañuy jënd ay armes. Mais tey xam nga yooyu dootuñu ko wax. Xalaatuñu ko wax sax, parce que kaaraange du doy. Donc sunu force de défense et de sécurité dañ leen delloo njukkal, ndax ki nga xam ni pare na moom joxe dundam ngir yow nga am kaaraange, kooku yow amuloo fayam.
Mais professeur, déjà ci li nga xamante ni moom moo di kaaraange gi, parce que dañu yàgg wax ni le président Macky Sall dafa def ay jéego yu am solo ci li nga xamante ni moom moo di ci suñu force de défense et de sécurité yi, que mu nekk ci wàllum arme ak seeni taxawaay ak lanu soxlaak, mu def ci benn jéego bu am solo. Dafa mel ni ci continuité boobu loolu lañ nekk.
Waaw, c'est que loolu foofu moom amoo ban benn sañ, beneen sañ-sañ. Bon, biñ ñëwee ba léegi nag, gisaguñu ñu indi leen benn gànnaay wala benn jumtukaay. Ñu ngi wax rek benn contrat bu ñu signé gum, mais kaaraange moom du doy. Te ñun suñu kaaraange doyul, ndaxte am nañ yeneen jumtukaay yu ñu soxla. Ñenn ñoo xam ne président Macky Sall tam daf leen beraloon loxo mooy sapeur pompier. Président 512 véhicules ak engins la leen jëndaloon. Ñooñu nga xam ni pour amoon benn camion bu ñuy fay lakk rek problème la woon, mais léegi gis nga leen dañuy sax prépositionné, mooy jël seen oto rek taxaw si ay barab, su ko defee bu dara xewee ñu mën a def intervention rapide.
Kaaraange moom du doy, te ñiy jiite réew mi tey loolu comprendre nañ ko.
Alors, par rapport ak thème bi nga xamante ni, pour mën a jeexalee foofu, bi nga xamante ni tànn nañ ko mu jëm ci wàllum souveraineté ak suñu wàllum technologie ak yu nu mel nii ñu doxalee li nga xamante ni moom moo di défilé bi démb, est-ce que àddoona ak loolu?
Waaw, ndax sunuy ñi yor wàllum kaaraange bi, ñoom tey guerre yi xew, guerre yi ay guerre technologique la, surtout wàllum information, wàllum li ñuy wax data, données yi nga xam ne dafa sensible. Tey ñi am na ñoo xam bu ñu lay xeex, say information dañuy ñëw dugg ci say système informatique, pirater leen. Yooyu tey dañ ko war a armée daf ko war a peeg bu baax. Beneen nag mooy tey ay armes intelligentes la ñuy wax, ay frappe intelligente, ay bombes intelligentes, ay missiles téléguidés. Yooyu dafa soxla nag investissement yu dëgër yoo xam ni nguur gi ñu ngi leen di xaar. Ñu armée moom du doon wax rek. Armée moom da nga leen di yokk ci ay nit, yokk leen tamit ci ay ngànnaay, fexe ba mu méngoo ak jamono.
Alors, ñu wax ci li nga xamante ni démb le président de la République janoon na ko ak suñu mbokku taskatu xibaar yi, muy laaj ak tontu bi ci am. Yëkkati na fa nag ay kaddu, may fësal na li nga xamante ni waxoon na ko ca discours à la nation ba mu koy yëkkati, mu ne dañu war a gën a taxaw ci langage de vérité bi nga xamante ni moom la ñu promettre Sénégalais yi, te loolu du si mës a jóg. Est-ce que tamit loolu duñ ci war a bàyyiwaale xel, surtout nag bu ñu yoree état, que transparence bi nga xamante ni da ko séq ak Sénégalais yi surtout?
Bon, transparence bi ñu ngi siy xaar président, parce que moom si boppam defagu ko ba léegi, ndax rapport bi nga xam ni Cour des comptes def na ko. Rapport bi ba léegi fësalaguñ ko. Ñu ngi ko siy xaar.
Ah, rapport bi ñu yor nag bi ñu.
Non, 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 Ajara, yow tamit, rapport boo xam ni kenn signé wu ko, kenn tamponné wu ko, amul benn responsabilité wu kenn, rapport boobu baaxul. Vrai rapport bi, yow dégg nga bu baax député Ayib Daffé mu ne rapport bi ñu tamponné, signé, mi ngi ci table président de la République. Bi ñu joxe nii nag mooy pour yéen ñii ñii ñii. Loolu kenn weguñu. Loi bi dafa ni, loi sur la transparence dans la vie publique nee na nguur gu fi jógee dañu war a def càmbar lan lañ fi defoon ba pare, le rapport est rendu public. Rapport bi dañ ko war a joxe. Rapport bi ñu jox nii nii, rapport bi du dara. Rapport vrai dëggantaan, rapport bi mooy bi mboole mu président chambre cour des comptes signé, président cour suprême, cour des comptes signé ko, ñu tamponné ko, cacheté ko, authentifié ko. Rapport boobu génnagul, na ko président génne.
Loolu dafa bokk ci transparence bi pour yow?
Ah, loolu kay bu leerul moom transparence amul. Rapport boobu na génn. Fu mu toll nii ba léegi ñun gisaguñu rapport de la Cour des comptes, ba léegi gisaguñ ko. Li ñu jox nii du rapport bi de.
Mais li ci FMI wax nag par rapport ak dette cachée bi?
Non, FMI dañu ne ñoom gouvernement bi lim leen wax ci rapport bi, ñoom fa lañ yemagu. Léegi nag loolu ñoom dinañ ko càmbar. Waa APR nag nee nañ leen ñun tam yor nañ suñu ay këyit, dañ ñëw indil leen ko.
Ñu confronté.
Ñu confronté.